Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Ne mën naa ni sénégalais yu bëri ñi ngi lay xaar, Mbaye Sy Ndiaye, nga àddu ci, ah, parce que nag wax dëgg neex Yàlla, balaa ngaa ngénte sa doom ji ñu lay félicité di ko ñaanal Yàlla suñu borom may ko fan wu gudd bu ànd ak wér-gu-yaram, ngeen fekkee ay njëriñam. Dafa am coow lu amoon sa diggante ak Ndiolé Tall, faaw ñu ñëw ci, parce que nag boobaak léegi yaakaar naa ni waxoo ci coow li am. Wax jooju, lan nga ci jànge quand même? Parce que coow li bari woon na, wax ji bari woon na, ñenn ñi ne Mbaye Sy Ndiaye dafa siis ci kaw seen, parce que c'est pas la première fois ñu gis Ndiolé Tall ñëw nga humilier ko ci kaw seen. Lan ngay tontu ci loolu?
Yow nag dama bëgg a dugalaat ci yeneen kii yoo xamante ni non, waa xaaral.
Pour benn yoon.
Waa Waa, non, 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 wuy ma.
Defal sarax bi rek. Waaw.
Côté boobu am naa lu ma ci leeral. Mi ngi ci sama TikTok.
Ñëwal, ñëwal rek.
Non, bu ma wax ñëwal parce que Non, waa, non, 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 maanaam coow li lu coow bari bari bari, man dinaa la xamal benn affaire.
Coow bari.
Waxuma Ndiolé, ku dul Ndiolé ak ku ma xam ak ku ma xamul. Aar bu ma ci naree siis doomu aadama, café gi may naan Yàlla na ma yóbbu barsax, parce que xaw ma ko, kenn yaruma ci loolu. Man dama judd ci kër gu mag, këru famille, xawma benn bool dañ daan teg fu waay mën a, fu sa loxo mën a tëmbal ko ba dugal dugg dugg loo ceet am ceet ci ay ngëbu ceeb na la doy. Man ci partager lañ ma yar. Man bu ma la doon limal tey, waxuma la man ñoo xamante ni ay artistes lañ tey, ñi ngi biir Raam Daan joué. Yàlla dogal na ni ci sama jëmm ju xeebu ji looloo leen dugal Raam Daan. Te li may wax nii avant Wally la de, ci jamonoy Papa Thione, ñoo xamante ni tey ñi ngi biir Raam Daan, Yàlla dogal na ni ci sama jëmm yi tey ci leen intégré Raam Daan ba nekk biir Raam Daan. Tey ay artistes yu mag tey ñi ngi ci réew mi fii, Wally Seck ñëw na ci seen événement, Yàlla ak man maa ko jëli wala man ma teg ak ñooñu dil fexe ba wax leen ba Wally Seck ñëwal leen ci seen événement. Ndiolé du ma ci waxaat parce que moom Aïda Ndiaye Touba ak Mass Ndiaye ñoo bokk benn koñ bu ñu juddoo, yaroo fa, màggee fa. Sama jigéen la, même bu ma nekkoon ci groupe bu Alpha Blondy, bu ma fa Ndiolé fekkee, li mu moom ci moom, li mu moom ci man da koy jël. Nit ñi nag ku xamul rek xamul, te yaakaar naa ni après nit ñi comprendre nañ, jarul ay détails ka leeral.
Mais man li ma bëgg a xam mooy, Mbaye Sy, lan moo waral maanaam bu artistes yi yéegee, surtout Ndiolé Tall, dañuy gis nga reculer, téye sa micro noppi? Peut-être ñun comprendre ñu lan moo waral ngay def loolu, parce que loolu moo indi polémique bi. Lan moo waral ngay def loolu?
Yow nag ku doy waar nga. Yow ba tey jii yow fi nga matt yow daal nee nga doo ko bàyyi rek. Yow na tudd? Aji naan?
Diop laa sant.
Yow koy Jóob nga mën a sant. Yow koy Jóob nga mën a sant. Waaw, non, xam nga tey professionnellement artiste bu fekkee ni dafa am ku yéeg di bëf, waxuma man, même Wally Seck tey bu nit yéegee nekk ndaanaan ni moom, nekk waykat, nit ki boo ko joxee micro wala artiste bu yéegee ci sa kaw chaîne, da nga ko war a jox micro, bàyyi ko moom mu exprimer wu, parce que loolu moo logique. Loolu moom amul sax ma dem te ñëw, parce que tamit nit ki gan boo ko amee da nga koy bàyyi moom mu nekk à l'aise. Loolu moo logique. Te man li may wax nii du man maa ko bind pour musique sénégalaise, mais loolu ñun dañ ko fi fekk. Man dama teel a suivre musique sénégalaise, suivre ñoom Mbaye Dieye Faye, jàng ci ñoom. Te j'ai pas froid aux yeux que ni dama jàng ci Mbaye Dieye Faye lu bari.
Xamante ni tey bari na lu sama morom di ma xool ci man mu koy jaaxal, ci Mbaye Dieye Faye laa ko jàngee de, parce que tey ñoom ñooy monument bi, ñooy école yi. Ku bëgg a musicale wala nga bëgg a comprendre lu bari, suivre Super Étoile. Léegi nag loolu boo ko suivre, après nga toftal ci continuer ak Ramdan, beneen affaire la, parce que bokk na ci ñaari groupe yi gën a am tournure boo xamante ni dafa compliqué. Mais tey boo ko xasee ba comprendre, bokk na ci école yi gën a mag. Tey Super Étoile, boo xoolee seen musique dafa large te dafa maanaam temps yi ak style musique bi ñu yor, couleur musique bi ñu yor, macha Allah. Te man dama nekk xale rek, dama ci daan werante nag ak sama ay moroom yu bari yoo xamante ni bi ñu màggee ñun ñëpp ñoom ci la ñuy comprendre. Dama daan jékki-jékki ñu leen Mbaye Dieye, ñu ne ma ah waaye Mbaye Dieye nangam lii laa patati palala, ñoom ñu tudd ñeneen. Te tey ñooñu ma daan wax ñëpp Mbaye Dieye ñuy bañ tey, parce que lii Youssou naan boo nekkee ci yoonu dëgg bu ragal wéet dina bëri nit ñu la fëgg. Mais tey ñooñu bi ñu màggee ñoom ñëpp dañu daw tafu di suivre man li nga xamante ni man suivre naa ko ay at ci ginnaaw. Donc loolu ma ci saluer Mbaye Dieye Faye bu baax a baax a baax, parce que maestro la, monument la. Mbaye Dieye nekkul rek percussionniste, mais c'est un grand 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 professeur ci musique sénégalaise, monument bu rëy, macha Allah. Donc yàlla na Yàlla guddal fanam, may ko wér, parce que tey ay nit a ngi yu bari ñu ngi jariñu ci musique te moom la ñu suivre. Fii nag da ngay ñeme dara wax ko, wala nga dund dara nga bañ a nga am courage wax ko, parce que wax sa mbaax waaye du wàññi sa mbaax dara. Nit da ngay suivre dara ba màgg di ci jariñu, après nga bëgg a damm secret fi nga ko rootee. Fekk tey waxal gars yi dem rooti, loolu amul kii. Mais daal li ma la mën a wax daal ci gàttal, musique ku ci siis doo dem, musique ku ci soxor doo dem. Man wax naa sax ci kii bi ba wax lu ma war a wax, parce que nee naa damay teg ak ay nit ay dil sax pour ñuy rejoindre Wally, te loolu erreur la, waruma ko wax. Ay nit yu bari ñëw nañu soirée, artistes yu bari. Tey man nag du ma toog di wax, mais tey benn détail am rek ñu ni diw ak diw ak diw, ma ni leen pourtant diw mi bi muy yéeg jour sàngam wala bi jour bi ko Wally di wuy si, man ci man la jaar. Mais aw moo benn intérêt pour toog naan diw korok nangam wala diw mi nangam, man duma genre bopp. Mais li ma la mën a wax daal mooy man ñi yéeg seenu Ramdan jafe sax dinaa leen piis wala ma kobos leen wala def ay geste ba ñu yéeg. Loolu nag lu nu ma yaree la. Mass Ndiaye ku mu jur mënoo yor xolub siis, xolub iñaan, rawatina nag Wally mii sama rak, du ma nangu nag Wally gën ma. Wally yor orchestre am bii, moo yor xaalisam bii di ko fay. Wally yaatal ku mu gis bëgg na nga mën a jariñu ci lii. Man ma nekk sa simple accompagnateur rek, ma bëgg koo ni kii du yéeg wala kee du jege. Non, loolu moom su ma ko namee def, Yàlla na ma Yàlla suñu borom alal.
D'accord, acca réaction Wally Ballago Seck ci moment boobu, parce que dafa waxee noo xam ne peut-être am na ñenn ñoo xam ne dañ ci mer quand même, parce que dañu ne Mbaye Sy Ndiaye du xale boo xam ne da ngay jàpp ci loxoom di ko jiital ak di ko gëdd. Ñi jàpp ni Wally Seck daf la humilier ci moment boobu.
Yow mii Diop, ah yow soxna ci Diop, yow mii di aya bimbam, diggante Wally Mbaye Sy jaam la ak sangam, jaam ak sangam. Bien vrai que ni sama rakk la, bien vrai que ni maa ko mag, mais diggante jaam la ak sangam. Wally maa ko ñeme fekk mu toog moom ñëpp toog, ma simi yéreem def ko yaramu neen wala ma def ko taatu neen. Ñu baal ma ci kàddu gi ci ñi may seetaan, waxuma pour sama digganteeg Wally, parce que Wally lu ma neex ma wax ko, lu ma neex ma def ko, loolu la Yàlla dogal. Du man maa dem ci pa tokoro baaba ni ko fexeel ba man ak Wally Seck ñuy ànd. Yàlla la soob ci dogalam yi mu dogal ni Wally Seck mii, Thione Seck di ko jur ak Kiné Diouf jaaga moo mag Mbaye Sy mii ñooy bokk, te bu ko neexoon ñu bokk leneen lu dul cousin ak cousin. Xanaa xamoo ni àdduna lu Yàlla bind cousin ak cousin ci dàq wala cousin ak cousine, parce que loolu Yàlla suñu borom daf ko reconnaître sax ci alxuraan. Tey man Wally bu su may kafee dara sax ba ñaanal ko dara, loolu mën na ko dal. Loolu Yàlla suñu borom. Man tey bu ma nekkoon place su Jomaay wala ma nekk place su Sonko sax, mënumaa mosu ko mucc ba Wally bu ma gisee wala ma gis ko, man jaamam laa, kon mënuma kawe ci kanamam. Bu ñu wàccee nag, mag ak rakk mën na ñëw Moom mu xam ni kii sama mag la, man ma xam ni kii sama rakk la. Mais dafa am leneen lu ñu liyee, muy complicité bi Yàlla suñu borom dogal sama diggante ak moom. Te moom xamu ko, man it xaw ma ko. Pour dire vrai, Yàlla suñu borom musta yónni dara te boolewu ci, parce que tey Wally ñi muy àndal ci Raam Daan, lu Yàlla suñu borom dogal la. Yàlla bu dee def ni Balla Gaye mii kat dama koy boole mu nekk mbër, mais danaan diw mooy maanaam moog diwee ànd, moog diwee ànd, moog diwee ànd, moog diwee ànd. Yàlla mooy sàkk ñi nga xamante ni dogal bi bu jotee yaag ñoo ñooy ànd. Man mënoon naa bokk ak Wally li ma bokk ak moom tey, Ibro li ma bokk ak Wally la bokk ak moom, Jo Guma Ngone loolu la bokk ak moom. Et pourtant ñun ñu ngi yéeg ci scène bi tey di jouer ak Wally, te ñoom yéeguñu di jouer ak Wally. Kon nga xam ni Yàlla sunu borom la soob mu ni woon ca dogalam ba, parce que man bi may def baara may mbërëg bër, nit ñi di apprécier, maa ngi ànd ak Wally Seck samay programme. Kon dafa am leneen sax lu am, parce que nit ki mën na la jiitu ba pare. Tey Wally mënoon naa koo jiitu ci musique sénégalaise, mu ëlbatiku ñëw, nit ñi gis ni kii dafa teg Wally bët, wala mi ngi ko jéem a faqastal, wala ndogal li Yàlla sunu borom dogal ci moom. Parce que gis nga patron, tey da ngay dem ci commissariat, nga fekk fa nit ku am moins de 30 ans mu diriger ñoo xamante ni am nañ 30 et quelque. Tey Jomaay magul ci réew mi te moo jiite réew mi. Est-ce que yow mi am 50 et quelque ans da nga koy gis naan ko non maa la mag wala non booy kaay? Déedéet, nit ki da ngay nangul Yàlla suñu borom dogal ci moom. Wally xale la mais kilifa la. Bien vrai que ni man magam laa, mais na nit ñi di xam entre doomu nijaay ak doomu bàjjan. Wally des fois mën na bëgg wax dara sax mu jaarale ko ci man, damay comprendre, damay nangu. Des fois man ma bëgg a wax dara nit, ma bëgg la jëw léegi, ma ni Wally Seck mii de lëjal nañu. Moom mën na reetaan, dina xam ni du moom laay waxal, mais ki nekk ci sama wet laay bëgg a waxal. Donc loolu lépp ay exemple la yoo xamante ni ñi xam ni Sénégal di dundee xam nañu, mais.
Waaw, kon wax ji aussi ci su ma déggee man ni nga waxee, mën nañu wax ni Eumeudi Badiane aussi ci la bokk kon.
Ci la bokk comme lan?
Le fait que nga ne mën na bëgg a wax ak keneen mais mu jaarale ko sax si Mbaye Sy, kon Eumeudi Badiane aussi mën na bokk ci biir wax ji.
Non, man comprendre ma li nga bëgg a wax de.
Li ma la laaj mooy Wally Seck réaction bi mu def, nga tontu ma ne ma Wally peut-être mën na sax bëgg a wax ak keneen, par exemple mën na bëgg a wax ak kenn mais mu jaarale ko ci Mbaye Sy. Ma ne kon Eumeudi Badiane mën nañ ko boole kon ci biir wax ji, parce que am na lu xew ci digganteem ak Oumou Sow.
Non, yow nag man fi ma waxee déggoo fa, mais man li ma amal solo mooy ñiy seetaan te war a comprendre, ñoom di comprendre. Parce que man bu may wax ak man, ku may defal interview du yow laay waxal, mais ñiy déglu laay waxal. Yow nag après xam naa boo demaatee kër ga, boo suivraatee di nga comprendre bu baax li ma.
Waaye dama bëgg nga raxasaale ko ci.
Li ma bëgg a wax mooy Eumeudi Badiane mooy Wally, Mbaye Sy mooy Wally, ñun ñëpp benn bopp lañ, kenn mënuñu xar ñaar.
Ñu tënk ko waaw.
Te ñun Yàlla dogal na ba ni Wally du moom moo ñu créé, te ñun am nañu lu ñu participer lu bari moom ci créer am, parce que cër bi ñu àndee mooy moom mu xamoon ni ñii samay mag lañu, samay kilifa lañu, ñu àndandoo ba pare. Àndandoo bi gën a neex mooy àndandoog ñoo xamante ni say kilifa lañu ba pare ñu nangu ëlbatiku waat jox la cëru patron, jox la cëru kilifa ba pare topp ci sa ginnaaw. Xam nga man bu ma demee bay way naan maar nga ni loo bëgg, xam nga ki lay laaj maar nga ni loo bëgg mooy kooku moom yaakaar naa ni li nga bëgg rek ci lay nekk, ci lay dox. Te yaakaar naa loolu kenn saxalu ma leen, maa ko wax, maar nga ni loo bëgg, parce que man noonu lay àndeek doomu aadama. Man bu may àndandoog yow du ma xool, du ma dégg li nga bëgg, loolu laa bëgg, li nga bëggul mën naa bañ a bëgg lool. Eumeudi Badiane nekkul simple musicien, maestro la biir Raam Daan. Mën naa ni mën na fa am cëru papa comme ni fa Papa Ndiaye amee cëru papa ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen, ba ci Ousmane Camara bi nekk Amérique, ba ci tey bugguma lim parce que su ma lim, mais Raam Daan gépp, parce que Wally dafa ñëw fekk groupe bu papaam teg, ña daan ànd ak papaam ñoo ko gunge. Te tey Wally mooy waykat bi njëkk a teral ay musiciens, defal leen loo xamante ni du force. Artiste yàgg naa ànd ak ay musiciens di leen fay, yàgg naa ànd ak ñoom, xaj na am dara sédd leen, mais jël initiative nii damay teral samay musiciens, jënd ay oto jox leen, c'est la première fois ci Wally. Te booba am nañu ko mag ci aar te defuñu ko. Donc nag nit ku ne il faut rendre la monnaie à ce qui appartient à César. Wally jàmbaar la ci loolu. Ñun tamit wax dëgg Yàlla Àdduna liggéey ak des fois ay hauts et des bas ñoo ànd, mais du haut et des bas di dafay am rek nit ñi bëgg a jël dara di ko diaboliser. Man xàmmeetuma Sénégal, parce que tey bu ñu demee ba Sénégal nit dalay tooñ sax nga romb fi tribunal, romb fi section de recherche, romb fi centrale, romb fi feneen ak ainsi de suite, bàyyi fi li fi yoon teg, nga dem ba TikTok taal sa live. Léegi TikTok mooy procureur, mooy tribunal, moom mooy juge bi, mooy inspecteur bi, maanaam fa la nit ñi léegi di daw. Moo tax sutura amatul. Te alors que àdduna musta demee woon noonu. Nit dala daan tooñ, tey nga war a dem police sax nga njëkkee ci chef de quartier bi. Buñ ko mënee lijjanti ci chef de quartier bi ba police di ci jot moo gën. Bu dépassé chef de quartier bi nag ñu soog a dem police, bu dépassé police ñu soog a dem tribunal, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais léegi rakin cat sutura amatul. Nit da ngay am ak nit problème rek ni xaaral ma taalal ko live, taal live nangam ak sàngam, nit ñi commencé diw lii lu tax mu waxee nii, lu tax mu defee nii. Léegi même bu loolu réglé woo sax gàkk-gàkk ba daf fay des. Te ñun suñu Sénégal valeur yi du woon loolu, dépassé na loolu, ñun ñoo mag loolu. TikTok bi yàggu fi, mais bi mu fi duggee ba tey xaj na am na ñu ci jariñu, mais li mu yàq moo ëpp fuuf li mu defar. Te loolu erreur la. Nit ñi nañu gën a yeewu, xam ni réseaux sociaux ñëw na, tubaab bi da ko créer pour gën a yombalal, parce que tey am na ay nit yoo xamante ni ñi ngi jaay, te tey amaana seeni boutique làqatu woon na, meloon na noo xamante ni tey bu du woon ak réseaux sociaux kenn du leen xam. Mais tey jii sama jabar bu ko neexee mun na bañ a jël place, mu jël ay marchandises am teg ko ci biir kër gi, du luyee place, di taal TikTok am wala mu taal maanaam kii am directam di jaay, nit ñi di ko gis, nit ñi di fay. Loolu tubaab bi bu ko créé dañ cee waroon sant Yàlla, parce que dalay yombal sa liggéey. Mais ñun Sénégal nag dañ ci yor beneen arrière pensée, mooy defante, yàqante, waxante lu ñaaw. Diw nee na yëg ngeen diw li mu def, gis ngeen diw la mu sol, gis ngeen diw na mu ko xoolee. Loolu erreur la. Waxuma man, parce que man dinaa jéem a fexe ba di jaayante ba bañ a dugg ci loolu, mais samay doom ak doomu ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ni yar nañ leen te war ñoo bokk ci loolu. Te tey kër goo dugg xale ba la gën a ndaw far force dina laaj ñu jox ko téléphone bu am connexion. Te tey connexion doy na waar. Donc doy na waar daal, moom daal réew mi fi mu ne nii man sax damay jaaxle.
D'accord, mais damay ñëw ci sa vidéo bi nga def. Bi nga ñëwee dafa am loo def ci sa loxo bi, yaakaar naa perfusion la.
Loolu confirmation la.
Waaw, da nga doon confirmer.
Waaw, xanaa loolu nag loolu moom du ko.
D'accord.
Loolu xanaa doonul question, xanaa loolu moom di ma ko baal, parce que nag ku ñëw ba indaale simple perfusion ba ñëw taxaw nit ñi di ko gis. Ñu xam ni lii nag wax dëgg Yàlla réalité la. Xanaa loolu moom jaratul kii.
Ñu bëri dañ jàpp ni prétexte la boo doon indi, parce que perfusion bu ñu la ko defaree ci saase bu la neexee wax dëgg nag boo sangoo dindi ko. Indi boo sangoo bu la neexee teppi ko, lu tax nga indi ko?
Lu tax ma indi ko?
Waaw.
Non, parce que boobu dafa tombeek ma dindi perfusion pour war a mën a ñëw.
Kon da nga jóge hôpital rek def tout droit.
Mais yow man yàgg naa def lool.
Ok.
Man yàgg naa tooy mu leer ma ni man nii tey jii tey sonn naa. Xam nga maa ngi lay cax tànk te déggoo ma. Ñun suñu liggéey dafa metti.
Bien sûr.
Imaginez même nit ñi sax dinañ ni ñii nag ay robot lañu wala lan la, mais ay nit lañu, dañu yor ay yaram muy mitti, ñu xam u xam ay yàq voilà.
Waaw, ay nit lañu.
Wax dëgg Yàlla yow xanaa yow micro bi rek xanaa li nga ko téye nii yaa ngi commencé toqi. Waaw, léegi nag tëgg ak wax jaabante ci seeni tase fii, doo nelaw doo tëdd ci lal ak ni mu neexee, nga continuer toog ci oto ba eggaat feneen, jóge ci dëkk bii dem eggaat ci dëkk bee dafa metti. Léegi nag man yàgg naa jóge ci coono xam ni lii kat nangam te dama war a naan ay vitamines pour war a mën a ñëw, ma jël ay vitamines continuer ñëw, mais loolu kay jotewul ak leneen dara.
Pour tëj coow li, pour tëj coow li, est-ce que bi coow li amee ak li jot a jàll ak li jot a romb lépp ci distance boobu, est-ce que déggante nga ci ak Wally Seck téléphone?
Déedéet, déggante wuñu. Wally 3 mois ngi nii yoo xamante ni déggante wuñu, gisante wuñu. Dégg naa sax kan moo fay kii, xaw ma est-ce que du Mbaye si Bambey, parce que am na sama benn rakk ju baax.
Mi ngi doon wane existence am moom.
Am na sama benn rakk ju baax bu ñuy wax Mbaye si Bambey, mais ni mu amee Mbaye si Bambey noonu la amee Mbaye si golf. Pa Wally moom mooy Mbaye si golf.
Mi ngi doon jéem
Waaw, donc Wally, waaw, Wally toog nañu Ay weer ak nii gisante wuñu, déggante wuñu. Donc namm naa ko, bëgg nañoo, bëgg naa sax boo yoree numéro am nga jox ma ko, après nga paas ma ko comme ça.
Waaw, fi mu ne ma Yow Sentir nga ni live acoustique bi Wally dala doon wan ni boo absenté aussi mënee naa Waaw.
La ilaha illallah. Yow ba yow ban télé ngay liggéey? Ah.
D'accord, ñu dem.
Àlleen ma micro bi. Pour la première fois émission bi tey, ki koy def du ko jeexal, maa koy jeexal. À bon entendeur, salut.